Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Munawwirus Sudur, moom it nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko def, mu jëm moom it rek ci di xamal jaam bi boroomam ak ay irshadaat, di la teg ci yoon woo xam ne boo ci jaaree da nga mën a jubóog sa boroom subhanahu wa taala. Buntu ñaareel bi nag ci lañu toll, mu nekk muqaddamatun, muy loo xam ne aji jiitu la, mooy lu ñu jiital la. Léeg-léeg ñu maas ko ci suuf ne muqaddima, léeg-léeg ñu bind ko ci kawit mën nañu wax muqaddama, mooy lii aji jiitu la, wala nga ne lii lu ñu jiital la. Mu ne yaa ayyuhal gaadi ila taallumi haaka wasiyati wa raa'i kalimi. Yaa ayyuhal qaadi mooy yow mi nga xam ne dangaa xëy ila taallumi jëm ci xamlu ngir sàkku xam-xam. Ñu ne maa ngi lay wax ne haaka jàppal wasiyati sama dénkaane bii, wa raa'i te nga sàmm kalimi samay wax. Ñu ne maa ngi lay jox ab yóbbal ci li ngay bëgg a def, muy wasiya boo xam ne maa ngi la koy dénk. Mooy rek uqsit na nga jiblu at taalluma xamlu ga li wacc rabbika ngir jëmmi sa boroom. Nee na xamlu googu nga xam ne yaa ngi koy xamlu di sàkku xam-xam, na nga ko def ngir jëmmi Yàlla. Takkun kon da nga nekk suróoral awliya yi di mbégum wali yi wala ulama ak boroom xam-xam yi. Ngeen soo jógee di sàkku xam-xam te Yàlla rek tax day, nit Yàlla yi danañu bég ci yow, boroom xam-xam yi itam danañu am mbégte ci yow. Laa tatlubanna bul sàkku mukk rek mujarrada riwaayati lu ñu rafleel ji nett li. Ne xam-xam boo xam ne ci làmmiñ rek lay nekk, nga mën di wax alquran naan Yàlla nee na, man di tudd ahadis yi naan yonent bi nee na, wala ngay wax abyaat yi naan Sëriñ Tubaa nee na, te feeñul ci sa jëmm, feeñul ci say jëf, nee na loolu amul jariñ. Mujarrad riwaaya mooy xam-xam bu ëndut ak leer, ndax képp ko am xel rek boo jàngee mën a xam. Moom xel moom boo ko amee rek boo jàngee daal di mën a xam, man di wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëriñ bi nee na. Waaye nag xam-xam bu àndut ak ragal Yàlla du xam-xam. Kon bul jàng rek ngir xam loo nettali, waaye jàngal ngir am loo jëfe. Moo tax ne bal li fi nekk dumma na nga tàppe ilmaha xam gi ila diraaya jëme ko ci pratique, mooy xam ngi na nga ko booleeg jëfe. Laa taqsudu bu leen jiblu mukk rek ci jàngoo ngeen jàng istimaalatal wujuhi jengalu xar kanam yi làkk ñeel la. Nee na jàng gi ngay jàng bul ci jiblu rek doomu aadama yi jéng jëm si ci yow, dëgmal la ngir di xamlu si ci yow. Neen loolu bu mu nekk si yéene la daa bat yi ka fas ak tàmbali saa taw ji mbir mu ngay boroomu jubale. Bi ngay tàmbali sàkku xam-xam daal bu loolu doon sa yéene, naa jàng am xam-xam, su ko defee nit ñi dëgmal ma may jàngale, loolu neex ma, neen loolu amut solo. Ba li fi nekk uqsid na nga jublu rek ci njàng ma alxuruj ak nam ma génn min dalaalin ci réer, wa ismatan ak mucc itam min dararil idlaali ci lor yi réeral. Na nga ne man naa jàng xam-xam ngir ma xam li ma war sama digganteeg sama boroom ak sama digganteeg sama moroom, ba lépp lu may defati mu tege ci na ko Yàlla bëggee ak yonent bi, te bañ a tege ci anam goo xam ne dalaal lay doon. Mooy kon njëlbeen gi mooy na nga ne naa jàng ngir dañtalu ci ak réer, ba lu may def man koo xam. La ca topp mooy ismatan min darar idlaal, ma mën a mucc itam ci lor yi di réeral kenn, ndax soo xamul da nga réer, da nga réeral. Mahma talabta foofi sàkkoo al ilma xam-xam aw siwaahu wala lu dul sax xam-xam, li nafsin ngir sa bakkanu bopp rek, wal maale wala ngir alali àdduna, wama wala loo xam ne taxwaahu da nga koo sopp. Kon nee na am na lu xew, mooy fa bi'ta jaay nga uxraaka sa àllaaxira bi duniyaa jëndi ko àdduna ju ñàkk solo ji isan ca boobee. Nee na saa boo xamee ne yaa ngi sàkku lenn te Yàlla taxut, moo xam xam-xam la wala leneen lu ma doon ci àdduna nga xam ne da nga koy def rek ngir sa bakkan wala ngir alali àdduna joo ci yaakaar wala looy bànneexu te dëppwut ak ngërëmal Yàlla, kon nee na su boobaa jaay nga sa àllaaxira jëndi ko àdduna ji ñàkk solo ji tey jeex. Daal ne fa fir na nga daw, fa fir na dawal min haza ci lu mel nii mataataraaka fu mu la fi gaare. Ne lu mel nii saa ba la gaaree daw ko ndax baaxul. Bul jàng mukk ngir àddina, bul wut leneen tam ngir sa bakkanu bopp, looy def ne Yàlla tax. Daa di wax nag ne amma isaa tawajjahat ndaal ndeem dëgmal na xuloo ba man xoli ña nga xam ne aasartuhum jamononte nga ak ñoom ileeka jëm si ci yow min ahli zaman ci waa jamono min xayri qasdika ci lu dul sa jiblu, subaa moom fa allim ne na nga xamal man képp koo xam ne taraa rot si na ileeka ci yow taaliman ak xamal goo xam ne yakuf day fekk batara ak puukaréew wala réylu. Nee na nag amma su fekkee nag nit ñi ci boppam ñoom la seeni xol xemmim nga jàngal leen, Ñoom ñoo la taamul seen bopp ci lu dul ne yaa leen di convaincre ngir di leen woo ci sa jëmm, waaye ñoom ñoo am tànn nga xamal leen. Su boobaa nee na képp ku dikk ci yow ngir di xam lu na nga ko xamal te bañ caa gis sa bopp, bu ci leen puukariwu daal di am. Walazim na nga taqoog alxashyata mooy ragal suñu borom, wala walazimil xashyata mooy na nga taqoog ragal Yàlla, wa ta'adduba ak teggin, maa tawaadu ànd ak toroxlu. Soo ko defee de yazur ko dana la siyaare si al udaba way teggin ñi, wala nga ne way xam ñi adab. Nee na nga taqoog ragal Yàlla ak teggin, soo ko defee gaa ñu baax ñi danañu la sopp, danañu la visiter, mooy danañ sawar ci di la nemmiku. Waalam xamal ne bi anna al ilma ngir ndaka xam-xam wal amala ak jëfe la nga xam ka adabi ndiki teggin tukk si bu ko daf lay fàggul alkamaal ak mat. Mu ne man képp koo xam ne daal lam yaxuz laqut min haasihi ci yi say an dara walam yuhibbaha te bëgg ko itam, fa innahu kon kooku zalama tooñ na an nafs bakkanam, maanaam moo tooñ boppam. Ne koo xam ne yii sakku ko bëgg ko nag, wax dëgg lu ko daal rek moom moo ko yóbbee boppam, mooy rek bëggul lu baax, te lu baax moom boo ko bëggul doo ko mën a am. Mu ne yaa saa'ili yow mi may laaj nag xan ay diinin ana ban diine Mustafa la defi tànn, maa ngi lay wax ne la kon xëka jàppal diinal Mustafa, maanaam xan ay diinin ana ban diine Mustafa la defi tànn indal ilaahi fa sun borom. Yow mi may laaj ne ma ana jën diine la Yàlla tànn te tànnalu ko, ana jën diine la sun borom reconnaître te wax ne nañ ca téye. Ne boo ma laajee loolu maa ngi lay wax ne la xëka jàppal diinal Mustafa muy diine yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy islam. Islam boobu moom la fi sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam andi woon ak mboolem ñi ñëw ci ginnaawam. Man nga ne sax moom la fi sunu maam Aadama andi woon ak mboolem ñi ñëw ci ginnaawam ba léegi ne rek diine ji jenn la ma sa doon mooy islam, mooy jébbal sa bopp Yàlla. Atte yi nag mooy wuute ndax ñenn ñu ci nekk ak seen jamono ak la mu laaj, waaye jëmmi cosaanul mbir mi dëgg dëgg rek mooy gëm Yàlla ak wéetal ko ci kaw suuf, te loolu mooy islam, moom la fi ñëpp andi woon. Moo tax yonente bii sax bi mu ñëwee suñu borom ne ko na nga roy sa maam Ibrahim, waaw, wattabi millata Ibrahima ani, wattabi millata Ibrahima hanifan, ndax wa ma kaana minal musrikin, maanaam di ko wan ne ko na nga jaar ci yoon wi nga xam ne ci la sa maam Ibrahima jaaroon, ndax moom ku selloon ak njullit la, bokkutoon ci musrikin yi. Salla Yàlla dool tedd nga alayhi ci Muhammad moomu muy yonente boobu, allahu Yàlla bi salaamin ànd ko musal fii xisbihi ca kuréelam ba, kama ndikki nga xam ne maxaani la fare malaami sama yaraanga. Loolu sëñ bi ci boppam la ko delloo. Sëñ bi daf ne ni nga xam ne Yàlla ni la ma farale lépp luy yaraanga ba duma dal, tàqale na ma lépp luy yaraanga, noonu Yàlla ni Yàlla defe salaatu wasalaam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ay xin na nga wóolu, mooy na nga am lu la leer ci ne bi anna diine ci ndaka diine indallahi fa sun borom islaamu naa muy sun diine ji, mooy diine islaam ji, ndax laa diinu silmalaahi déet muy diine boromum po, mooy du diine caaxaan. Déedéet, diine ji suñ borom tànn la ko, muy diine ji ñu nangu ca Yàlla, ñu ne mooy diine lislaam ji, du diine caaxaan. Alquran nee na wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati minal xaasirin, wax ne inna diina inda Allahi al islam. Kon diine ji mooy diine ji nga xam ne moom la ñu topp.